Moom Boucher.
Waaw, cey Boucher.
Ketchup.
Ketchup.
Moo ngi ci Amérique di waajal combat.
Waaw, moo wulli.
Mu wax bari ngay jëndal Mama Lamine bolok.
Bolok bi.
Bolok baa ngi nii nag, tubaab preuve la bëgg.
Preuve.
Promoteur bi génn na ko sànq, ni ko kii, ni ko Boucher moo ma boole ak yow. Bolok bee muy 200 000 francs.
Ah.
Tamit yaakaar naa ne lu jar a rafetlu la.
Waaw.
Koy ñaanal mu gën koo man.
Waaw, loolu moom Lamine, maanaam geste bu nice la.
Waaw, nee naa ko nag doo jox Gora Sock, mu ne déedéet, mais Gora Sock am nga Youssou Ndoye.
Ak góor moom bëri, góor kay la mu yor a bëri.
Am nga Mansour Ba.
Am na góor kay. Yor na ancien kële. Góor kay yor bëri nay bagage. Góor moom.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla, jërëjëf borom.
Sama gars yi, lu leen arrangé, cameraman yi wax leen de. Ah voilà. Ni moo baax. Ah, seen micro yi ma yóbbu ko fee. Yéen ay maître yi de, yéen caméraman yi. Mu ngi bon. Ah voilà.
Di nuyu sëñ Fallou Fall.
Lépp buñ ko waxtaanee mu jaar yoon.
Di nuyu Baye Karim Mbacke aussi, di nuyu taawam soxna May bu baax a baax.
Naar.
Di nuyu waa Jàmmagën ci Mbao bi ma jógee. Di nuyu waa Fora, jaaykatu yàpp yeeg jaaykatu moom yëpp. Di nuyu waa Talimaam Jaara, waa Fass Mbao, waa Mandela, waa gétt gi ñëpp maa ngi leen nuyu. Waaw, di nuyu ñu ma fi fekk nii ñëpp, suñu papa yeeg suñu jigéen ñeeg, waaw.
Bolok bi loo ci wax?
Bolok bi moom, wax dëgg yàlla, comme li ñu doon wax rek, mu léeg-léeg dañuy foo.
Waaw.
Ba yàlla def dëgg. Boucher dañ duggoon si Instagram mu wax ba ne dina ma jëndal bolok, ñu bëri na ko da moo tax wala wax tingom seede, moo tax ma téye ko nii pour wane ko gars yi pour ñu gis ko. Boucher moo ma jëndal lii ci xol bu sedd guy.
Macha Allah.
Man it maa ngi koy ñaanal lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén. Waaw, geste bi nice na. Waaw, doon na lu ñu doon na mbégte si ñun daal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Keroog ne kenn mosu laa jëndal bolok.
Waaw, loolu moom du lu ñuy naq sa xas ak yooyu. Ñun lu ñuy demee suñu njàmbaar la ak suñuy doole. Comprendre? Waaw, yàlla na yàlla def jàmm rek, lépp mu ngi suñu kanam.
Ok.
Jaajëf.
Jërëjëf, loolu am na solo. Gora ñëw tamit, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog amateur yi ak internautes yi.
Maa ngi sant yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant assistance presse bi fi teew yëpp, di nuyu Super Max ak Pape Ziar ak seen ziar, di nuyu géew bi ñëpp, maa ngi ziar bu baax a baax.
Waa kër Pape Seck.
Waaw, di nuyu Mama Lamine sama adversaire, di ko ñaan wér, ñaan sama bopp wér le premier octobre wala premier soreetul.
Déedéet.
Waaw.
10 jours a ci des.
Di wax maag Mama Lamine le premier wala jàllar fi arène nationale, incha allah rabbi.
Aywa Babacar, dugal.
Waaw, man Fadamtu lu muy ree.
Dugal ci signature bi.
Ma dugg ci signature bi. Man de signature bi ni ma ciy duggee leen la rek. Léegi daa am benn wax bu jóg. Maa ma ne jox nañ ko jox mu wax parce que moom a mag. Góor a ne na génne carte d'identité am. Kon góor li maama wax, góor a d'accordu ci. Ah, góor defe naa loolu nga wax léegi, na génne carte d'identité am.
Waaw, loolu laa sax, mais yooyu détails yi du ma fi. Détail moom it mooy bëreeg Mama Lamine le premier.
Bëreeg moom.
Waaw.
Mu la fi indi.
Waaw, moo fi indi.
Mais góor dafa am wax boo ma waxoon. Da nga ne woon Mama Lamine bu ko neexee buy ñëw na ndaal yeneen mbër. Moo xam Siteu la, moo xam Coly Faye numéro 2 la, moo xam Reug Reug, ñoom ñëpp bu ñu ñëwee rang nga bool leen ci benn ngemb daan ko ba pare daana la ña ca ginnaawam. Lu wax jooju joo waxi waxtaan la woon nii wala wax joo gëm la? Voilà, wala loolu mu ngi ci yow ba tey?
Jóguma ci de, te duma ci mos a jóg.
Ah.
Jóguma ci te duma ci mos a jóg. Le premier laay xaar.
Le premier ngay xaar.
Octobre maa ngi Mama Lamine mii.
Waaw.
Waxuma la ma daan koy, ndax su ma ko daanee ñëpp xam ne maa ko mën, maa ko dàq bëre. Mais koy duma.
Ah. Da nga koy lan?
Duma, man maa wax loolu te jóguma si.
Ko def ba pare.
Maa ko dàq bëre.
Yaa dàq bëre maama.
Li ma wax jóguma si, maa ko bay supporter.
Waaw.
Maa
Lii de jar naa wax, lii mbir la de.
Maa ko dàq bëre.
Waaw.
Maa ko bay supporter.
Waaw.
Lépp luy lam maa ko ëpp.
Ah.
Leer naa la wax.
Kaay maama, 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 jegeñal nii. Non, lii ñi ay sportif lañu, ñi duñu am problème.
Waaw, le premier octobre rek laay xaar, incha allah rabbi.
Le premier octobre.
Ma wàccoo ak moom.
Mais góor a foo teg ne yaa man, yaa ëpp doole, kon da nga koy duma, yaa dàq bëre?
Loolu sama man la nekk, sama ngëm-ngëm la. Waxuma waxu Mama Lamine, sama wax wala waxu bopp laa wax, ci man la nekk.
Te li nga wax nii moom nga gëm?
Li ma wax jóguma ci.
Te loolu ngay def bu le premier?
Non, du ma ci jóg. Moom xam na loolu sax.
Duma daan.
Dégg naa patron naan jëkkante la, man jëkkante wu ma de.
Kuy patron?
Père Max. Li ma moom laay jëli, li ma ko jëlee premier. Dégg naa ko dem muy teg xel naan njëkkante na.
Ah.
Waaw.
Ah. La ilaha illallah. Lamine. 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 Gars yi faw baagante am de, parce que micro yi daa xaw a dis tamit. Maama wax ji métti na de. Góoram yi caaxaanut de, daa mel ni. Góoram yi ay dispositif am la jël de.
Wax moom bu dofee, nopp yu koy dégloo war a wér.
Nga ne wax bu dofee?
Wax bu dofee, nopp yu koy dégloo war a kii li mu wax dégg naa ko bu baax.
Ah, dégg nga ko.
Voilà. Mais leen rek laa koy xamal. Man du ma mbër bi nekk fii taxaw di ko neexal ci dara, wala di ko ñaan dara, wala di ko wax nañ négocier lii. Kii lu mu bëgg, lu mu musul bëgg, lu mu bëgg ci àdduna, loolu laa koy defal, lu ko nit mës a defal.
Mooy?
Bu arbitre bi ne prix, maa ngi ci kawam, je tag, je cogne et je gagne. Avec la manière.
Waaye yow mii.
Voilà, nga def loolu ci bopp bi.
Ah.
Du ma ko arrièreal pas.
Doo dellu ginnaaw.
Wallahi su bëggee nañ jël suñu reliquat ñu signé ko fii. Man ak moom ñu teg ko. Su arrière ma jël, su ma arrière mu jël. Kii lu ko góor mu sa def laa ko def, dinaa ko duma, dinaa ko daan. Gàmbi laa nekk muy wax rek, wax na 2021 ba 2022 ba 2023 muy wax di daanu. Boo ñëwaatee ci combat daa am neneen noo war a waxee nu bokkul ak ni ngay waxee. Siteu bëreewul ak yow, ñeneen ñi nga wax bëreewul yow, benn ngeem nga yor, man ak yow la, te benn làmb la ñuy bëre muy arène nationale. Bu arbitre bi sifflé, waaw, loo mën ci man defal. Mais li ma la wax dinaa la ko def, bu yeboo nga def loolu sa bopp. Maa ngi sa kaw.
Mais mu di moom, mais wax ji mu wax ne da lay duma daan la, parce que moo la ëpp doole, moo la man. Kon du bëree ak yow, da lay duma.
Il a raison. Loolu ay bagage boppam la. Man li ma ko wax dégg na ko. Bu arbitre bi ne prix, je tag, je cogne et je gagne.
Mais damay faral di dégg Lamine, ay nit naan Gora Sock moo ëpp Mama Lamine doole, nangam ak i sàngam. Wax jooju ànd nga ci yow, ñiy wax ne moo la ëpp doole?
Mais guy matul këriñ.
Guy?
Matul këriñ. Zambaraay lu mu rëy rëy, puso bu dërëm moo koy peeral.
Sambaraayar benn bi dawal.
Waaw, lu mu rëy rëy.
Góor da ngaa jàpp ne amul doole.
Néew ma la góor amul doole. Dama ne la zambalaay lu mu rëy rëy, puso bu dërëm moo koy peeral. Kii bu ñu bëree ba pare ngeen jéppi ko.
Ah.
Kii du ma ak moom. Barke maam Serafal du ma ak Gora Sock.
Wax doo ñëw fii.
Fadam.
Du mën a kii. Moom xam na li tax ma jël ko sax moom.
Ah.
Waaw.
Bëgg wax kaay.
Lii Lamine, lii weex na xàtt de. Fadam kay bu ko neexee jël bii. Waaw, waaw, waxal lii day man.
Mais Lamine, li gars yi war a wax ba léegi waxuñ ko.
Dañ ko war a wax nag. Wax lañ ko war a def.
Li gars yi war a wax ba léegi waxaguñ ko.
Dañ ko war a wax, maa ma génne si tuuti gars yi.
Mama jege sil. Mama Lamine, fan nga teg ne Gora Sock mi bu ngeen jëflantee ba pare Sénégal gépp jëppi ko?
Parce que waxam dafa bari. Te li ngay wax bu méngoog say jëf, nit ñi naw la. Mais li ngay wax méngoowul ak sa jëf.
Da ngaa jàpp ne Gora Sock ay waxam ji méngoowut ak
kii day wax nii rek, kii kan la fi mës a dóor ci làmb ji?
Da ngaa jàpp ne mës a duma kenn ci làmb?
Kan la fi mës a dóor? Wax ma ko ni ma kii laa mës, kii la Gora Sock mës a dóor.
Laaj ko ko.
Góor Gora Sock.
kan?
Même su ma musul duma kenn, moom mii laay duma.
Ci noo koy duma?
Maa ko mën, dàq ko bëre, dàq ko xeex, dàq ko lépp làmb. Te le premier octobre bu xaram kii lu mu indi moom nee du arrière, billaay walaay ba arrièreul 2 minutes duñ ko bëre maag moom.
Dégguma.
Billaahi walaay laa waat, bu arrièreul 2 minutes duñ ko bëre.
Mais dama gis ne Mama Lamine mësta arrière ci làmb, nga ne bu arrière
Non, maag ñi mu doon bëreel bokkuñ. Ñi mu doon bëreel xoola ay morom lañ, deuxièmement dañ koy bàyyi ci indépendance, man du ma ko bàyyi ci indépendance am su may bëree ak moom.
Doo ko may jàmm.
Waaye yow lan laa koy may jàmm?
Mais Gora Sock li nga wax ni yéeme naa.
Waaye damay morom bu koy may jàmm sax.
Nga ne Mama Lamine mi bu
Man xoola am lu ci moo jógee moo ma dugal ci moom, moom mii di wax nii. Dégg naa ko man ay wax naa fu nekk, fi ma jaar jaaru fa, li ma def defu ko. Sénégal ñoo bëri wax, gars yi ñoo bëri wax di wax rek. Man mbër yi ma daan, ay poids yi ma daan, moom musu ko daan. Moom nag dégg naa ko mu damaa wax daaw ba ren. Dinaa ko wax daan ba pare bàyyi ko wax ji.
Nga ne?
Naa ko daan pare bàyyi ko wax ji.
Man dama dégg Mama Lamine léegi am message bu mu wax léegi boo xam ne bu ma jaaxal la.
Lan la wax?
Mooy nee na du bëreeg yow ndax moo la dàq bëri, mais da lay duma ba pare doog laa daan. Loolu boo ko déggee.
Kii du xeex sax, day làmbaatu. Kon ma xamal la ko tey, moom mënul xeex, day làmbaatu. Te làmbaatu du xeex. Kii maa ko mën aller retour. Li ma ko wax dafa da koo metti.
Mooy lan?
Su jógee sib si ma daan, su wàccee poste Thiaroye ma daan, bu daanee station EDK ma daan, bu ak station ma daan, bu ak seen table Tivaouane ma daan. Le premier octobre bu na arrêt bu ñu wàcc, billaahi wallaahi ma toog ci kawam. Loolu koy maa ko wax te jóguma ci.
Dellu fii. Lim na fi juróom benni arrêt. Nee na arrêt boo wàcc mu duma la daan la.
Mais yàlla def na ni arène nationale la ñuy mujjee. Am na wala amul? Arrêt yi bari na trop, mais arène nationale la ñuy mujjee.
Mais Mama Lamine, dama gis ne Gora Sock dafa jàpp ne dalaa war a duma ba pare doog laa daan. Loolu bi boo déggee sa moroomu góor taxaw ne Da lay duma ba pare doog laa daan. Loolu noo ko jàngatee?
Man góor du ma duma. Góor ngay góor ni man. Man du góor du ma duma. Billaa kii li muy wax ñemewu ko nii rek, day nappaate nii rek di neexal. Mais kii maag moom arbitre génn suñu diggante day tal leneen lu dul ay du duma mu ngaa kii dafa
Dafa mel ni dafa am benn problème mu Parcelle ak Lamsar, dafa am lu ci nekk. Te loolu ma Gora Sock mi dala cay jàppal benn en lan la?
Parcelle ak Lamsar amuñu benn problème.
Lan la?
Ay adversaire lañ rek, làmb moo ñuy boole ñu war a bëree, comprendre nga, ñooy mayante xaalis. Yaa ngi dégg? Mais man képp ku may bëreel ñu waaw dama koy naay sa rafetal ko ba mu rafet, jox la cër, jox la respect, le respect réciproque. Mais comme moom fi mu ko yóbbu foofu laa koy fekkee.
Mais Gora Sock li mu wax nii nee na Mama Lamine da lay duma ak yow ni nga bëggee xeex nga dajanteeg sa adversaire mu ne la tey jii boo arrièreul mu duma la daan la, loolu noo koy jàngatee?
Waaw, kon dinaa ko defal lu mu bëgg. War bi ne prix du ma arrière, ma xool na xam ñu xool na xam dina duma wala.
Dégguma.
Kii loxoom du jóg, kii police parcelle la. Police parcelle. Billaay wallaay. Kii mënul dara, moom wax rek. Dañ ko bàyyi wax ji ba la première.
Nga ne Gora Sock mënul lan?
Mënul dara. Mënul tus, wax rek la mën.
Mais yow ko yow maanaam Fadam.
Waaw.
Kii daa mel ni maanaam ko su ma la xoolee góor wala mën léegi maama bëre ak xeex yaa ko dàq def góor.
Kii maa ko dàq xeex.
Waaw.
Maa ko dàq bëre.
Waaw.
Maa ko ëpp doole.
Yaa ëpp doole góor.
Fuuf. Du ñu sax benn.
Ah.
Yee copine ñeel ëpp rek ngay néewi ni.
Waaw.
Man loolu bàyyi ma fi de.
Ah.
Man damay liggéey bu baax a baax a baax. Bu yeboo mu def loolu ci bopp bi. Buñ dajee nag dina xam na xam moom ëpp doole wala moom
Ban Mama Lamine la ñër a gis mu ñër a jàkkaarloo Gora Sock?
Bu ngeen musul gis.
Bu demee nan?
Non, loolu à suivre la.
Cey loolu Fadam. À suivre la.
Mais Gora, Babacar Gora, li ko Mama Lamine wax tey jii.
Waaw.
Yàgg naa li ko Mama Lamine wax tey jii, Gora yàgg naa signature te góor musu ko wax lii.
Waxante la de.
Ah.
Waxante la de Fadam.
Maa ko ëpp doole, bu ma ko doole benn yoon, xam nga dama ëpp doole day am ay 50 40.
Waaw.
Kii 30 70 la, maa ko ëpp doole fuuf. Man ay doole. Maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre. Su ma nee ko taral téye fu mu ko jëmee mu jëm fa.
Boo ko jàppee.
Te barke maam Seera Fall laa war nag de.
Ah.
Ñi may jàpp moo ko barke maam Seera Fall fu ma ko jàppee fu mu ko jëmee mu jëm fa. Te maam Seera Fall rek laa gëm.
Fadam.
Lu leer laa la wax.
Góor
Kii man ni la kii le premier bu ñu bëree pare denn ko dama wutiwaat doole. Kii man maa ko man ëpp ko doole dàq ko bëri li muy wax nii nekkul ci moom, xam nga lan la def, day zoose nii, xam nga kii lan la bëgg ku mu jàllaxee négocier làmb ji bëree ko. Man négocier wu ma de, damay làmb de la fanam bu ma ñëwee le premier octobre, billaahi wallaahi damay làmb, barke alxuraan. Yàgg naa làmb, damay gën a làmb. Dama làmb ak ay ndaanaan fi yoo xam mosuñu leen daan, ku mel ne Cobra, ku mel ne jëm ceeri, mosul bëri mbër yu mel noonu. Billaahi wallaahi même suñ bàyyee bi ma leen daan ci seen diggante lañ nekk, kii day wax.
Laa ilaaha illallah.
Dama ne kii damay làmb te bu la première moo ko jàppee naa ko duma naa ko daan, man négocier ma ci combat bi.
Man Gora Sock duma ko ma jaaxal.
Wutuma ci xarit, wutuma ci mbokk, wutuma ci àndandoo combat bi, maa ko jël sama bopp, maa koy bërëb sama bopp ci digg géew bi, maa jël samay matuwaay mat sëkk. Le premier octobre.
Waaw.
Soir bi di génn suñu diggante.